بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وهو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñoo ngi nuyu mbokk jullit yëpp, di leen ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nangul ñu suñu jaamu Yàlla, rëcc rëcc Yàlla, Yàlla subhanahu wa taala jéggal ñu ko. Waaw, su ko defee rek ñoo ngi nuyu mbokk jullit yëpp, ñu bëgg a ñëw si beneen thème bu am solo, ni al adabul islamiya, muy tegginu islam. Nit ki lépp lu muy jëf rek sa teggin amu si rek, dafay ni Yàlla subhanahu wa taala soxla ko. Teggin moo jiitu si la nga xamante ne mooy islam. Moo tax moom yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu masaana toog ak saxaaba yi, Yàlla di ñaax saxaaba yi seen kàddu bañ a jug si kaw ngir ki ñu toogal mooy kan? Mooy yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla di leen ñaax si loolu, di leen xamal ne ki ngeen toogal kooku moo gën si mbindeef yi. Kon seen kàddu warul di jug di gën a kawe ka nga xamante ne mooy kàddu yonte Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax al adabu ma Allah, li nga war a teggin si kanamu borom bi subhanahu wa taala. Al adabu ma rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, li ki dafa war a teggin si nga xamante ne mooy yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Al adabu ma nafs, li ki dafa war a teggin tamit si bakkenam moom. Adabu ma al awliya, li ki dafa war a teggin si waliyu Yàlla yi. Moom la Cheikh Amadou Bamba wax ne: wa laazimu hubbal jamii anbiyaai wal awliyaai wa man tutii rabbina. Mu ne na nga sax, wa laazimu, na nga sax di bëgg ka nga xamante ne mooy yonent yi ak képp koo xamante ne ak awliyaa yi ak képp koo xamante ne topp na ka nga xamante ne mooy yoonu Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax moom Cheikh Amadou Bamba nee na: wa laazimu hubbal jamii anbiyaai wal awliyaai wa man yutii rabbina. Kon nit ki dafa war a am teggin si Yàlla, am teggin si yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, am teggin tamit si awliyaa yi, mooy ñan? Mooy nit Yàlla yi. Waaye nag jamono bi ñu toll nii, da ngay gis ña nga xamante ne dañuy toog fi ñu toog di jéem a ŋàññi la nga xamante ne mooy liggéeyu góor Yàlla yi. Moo tax ñun waruñu am kersa di tudd ka nga xamante ne mooy Cheikh Amadou Bamba, waruñu am kersa di jàngat seen jàngat ñoom mooy Cheikh Seydi Hadji Malick Sy, waruñu am kersa di wax si ñoom, ñoom Cheikh al Islam, ñoom ñëpp. Kon suñu ñëwee fii di wax ñeneen ñoo xamante ne bokkuñu suñu réew, waaye nag liggéey nañ la nga xam ne mooy islam, kon waruñu am kersa di tudd ñooñu. Ka nga xamante ne mooy Al Usaymin, moom liggéey na islam, Muhammad ibn Wahab, ñooñu bu leen tudd, kon waruñu am tamit kersa bi di tudd ka nga xamante ne mooy Seydi Hadji Malick wala Serigne Touba wala keneen ak keneen si ñoom, parce que ñoom li ñu bind pour defar doomu aadama yi la, pour liggéey la nga xamante ne mooy islam. Waaye dañu koo xamante ne day toog fële di jéem a ŋàññi seen liggéey, yaakaar ne ñoom lépp lu ñuy def shirk la. Xam nga soo dee ne nit ki lu muy def bokkaale la rek, kon kooku yow yóbbu na la safara, parce que Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Kon képp koo xam ne bokkaale nga, moom safara nga jëm. Moo tax képp koo xam ne mooy taxaw di jéem a sikki sàkk wala di jéem a indi ay lënt-lënt si liggéeyu mag ñi, waaye yow am na loo xamante ne wala gis nañ lu baax yoo xamante ne liggéey na ko, dañ leen wax si loolu, mais déedéet, mais yow si li nga yaakaar, yow li nga yaakaar ne ay njuumte la rek si ngay nekk. Waaye du noonu. Moo tax nit ki dafa war a adab si kanam Yàlla subhanahu wa taala. Fazkuruni azkurkum washkuruni wala takfurun. Moo tax nit ki dafa war a di bëri di tudd Yàlla subhanahu wa taala, waaye nag di mu ànd ak teggin nag, mu ànd ak teggin. Ba si jumaa ji soo duggee sax nga ñëw ne da ngay def tahiyatul masjid ba def ko ba toog, nit ki dafa war a am teggin, waroo di toog si jàkk jël say ñaari tànk tàllal ko si kanam, wala fekk nit toog nga dox dox jéggi ko, wala ñëw ba si kanam toog si kanam. Yow jullit bi imaam sëlmale assalaamu aleykum rek, yàkkamti naa jug bay jéggi nit ñi, loolu du teggin. Kon nit ki dafa war a am teggin si kanamu nitam.
War na yow su imaam sëlmalee da ngay jug dem, mais toogal si ginnaaw, jullee si sàpp yi si ginnaaw, mais mënoo toog si kanam pare imaam sëlmal jug di yàkkamti pour dem. Moo tax nit ki dafa war a am teggin. Moom la Yàlla subhanahu wa taala waxoon ne: yaa ayyuha allazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabii wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Moom Yàlla subhanahu wa taala bi muy wax ak saxaaba yi bi ñuy toog di werante si kanamu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, seen kàddu di gën a kawee kàddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla da leen tere ne leen seen kàddu bu mu jug di gën a kawee ka nga xamante ne mooy kàddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu dul loolu rek seen jëf dina wàcc sa ñoom duñ ko yëg. Am saxaaba yoo xam ne dañu ñëw fekk yonent sallallahu alayhi wa sallam nekk si biir néeg, ñuy ñëw dugg di oo yonent sallallahu alayhi wa sallam naan ka yaa Muhammad, yaa Muhammad. Yàlla ne leen déedéet, inna lazina yunaadunaka min waraa'il hujuraati aktharuhum laa yaqiluun. Yàlla ne leen ñi nga xamante ne dañuy ñëw di oo yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam wala di ko sàllalu moom yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, ñooñu xamuñu de. Xam nga yonent sallallahu alayhi wa sallam Yàlla mosu ko sàllalu, Yàlla waxul ne yaa Muhammad, waaye keneen ku dul moom rek si yonent yi Yàlla wax na moom loolu. Waaye Yàlla bi muy wax yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam day gis muy utiliser yaayal muzammil, yaayal mudaththir, yooyu lañuy gis. Mais bi muy indi nag Muhammad Rasulullah wallazina ma'ahu ashiddaa'u alal kuffar la indi, parce que ormal bi mu ormal ka nga xamante ne mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax jëlee nañ si Aba Darda, moom dafa doon dox ak ka nga xamante ne mooy Aboubacar. Bi muy dox ak moom mu jiitu ko nag, yonent sallallahu alayhi wa sallam gis ko nag, mu nekk Aba Darda, mu nekk ra'ayni, moom Aba Darda moo ko nettali de, nee na ra'ayni nabi sallallahu alayhi wa sallam wala amsi amama Abi Bakri fa qaala li tamsi amama man huwa xayrun minka. Mu ne ko yow Aba Darda, maa lay gis ngay dox si kanamu ka xamante ne mooy Aboubacar, te xamoo ne Aboubacar moo la gën. Kon képp koo xamante ne yaay ànd sa kilifa wala toogaa sa kilifa, teggin la, teggin la nga bañ a jiitu ko si kanam, wala tamit boo toogaa sa kilifa ci teggin ngay yëkkati seen kàddu mu gën a kawe kàddoom, parce que loolu Yàlla subhanahu wa taala dala siy jox la nga xamante ne mooy misaal. Moo tax diine bi yëpp teggin la. Soo demee si Ibnu Qayyim rahimahullah, mu ne ad diinu kulluhu xuluqun, fa man zaada alayka fil xuluqi zaada alayka fi diini. Mu ne diine bi yëpp jikko la. Abu mu ne diine bi yëpp jikko la. Mu ne képp koo xamante ne dolleeku na si jikko rek, mu ne kooku dolli na si la nga xamante ne mooy diine bi. Moo tax ñu jëlee si Ali karamallah, xam nga moom bi muy ñëw, bi muy tuub, fekk na fi baatu laa ilaha illallah, fekk na fi julli, fekk na fi oor, fekk na fi lépp loo xamante ne lu baax la moom Aliyun. Waaye nag bi mu ñëwee si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dafa ñëw si moom pour mu jagleel ko loo xamante ne moom da koy jël di ko zikkar moom Aliyun. Kon ne suñ déggee nit ki naan ñun jékki-jékki gis koo xamante ne day ñëw jox ko rek, ñu jox ko benn affaire rek, nekk ndigal la dee si def rek, ñu wëlis ñeneen ñi, déedéet. Parce que Aliyun bi mu ñëwee si moom, parce que gis ne koo xamante ne moo doon ŋàññi, toog si télé di ŋàññi naan nit ñi loo xam ne dañuy toog di wax ay bidaa loo xamante ne yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam mosu kaa def, kon yow waroo kaa def. Mais lépp lu yonent sallallahu alayhi wasallam mosul def, waaye bu dee am na coslaay si sunna wala si alquranu karim, loolu farata la, mën na ko def. Moo tax moom Aliou karamallah bi mu ñëwee si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ne sa'ala nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaqul: ya rasulallah, dullani ala aqrabi turuqi ila Allah wa ashaliha ala ibadihi wa afdaliha indahu taala. Fa qala nabi sallallahu alayhi wa sallam: alayka bi mudawamati zikrillah sirran wa jahran. Fa qala Aliyu: kullu nnaasi zakiruna fa xussani bi shay'in. Fa qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: afdalu ma qultuhu ana wa nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah, walaw anna samawati wal aradina fi kiffatin wa la ilaha illa Allah fi kiffa, mu ne la rajaxat bihim kiffa la ilaha illa Allah. Moom Aliou karamallah dafa ñëw seen salaa sallam, mu laaj ko, mu ne ko: ya rasulallah, dullani ala aqrabi turuqi. Mu ne mu tegtal ko si yoon boo xamante ne moo gën a jege, te tamit moo gën a jege jëm si Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne tamit wa ashaliha ala ibadihi wa afdaliha indahu. Mu ne yoon boo xamante ne bu yomb la, tamit Yàlla tamit gënale ko moom tamit si subhanahu.
Fa qaala Ali, bu mu waxee loolu rek Ali ne ko kullu naasi zaakir, mu ne ko ñëppay tudde Yàlla. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu nekk ñëppay tudde Yàlla. Waaye bu mu ko waxee loolu rek Ali ne ko, mu ne ko fa xussani bi shay, mu ne nag ma jagleel lenn loo xamante ne dama koy jagleel man Ali. Moo tax bu mu waxee loolu rek, fa qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk afdalu ma qultuhu ana wa nabiyuna min qabli, mu ne lii gën loo xamante ne man tudd naa ko man yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ak ñi nga xamante ne mooy yonent yi njëkk. Mu ne mooy lan? Mu ne ko mooy laa ilaha illallah. Mu ne ko walaw anna samawati wal aradina, mu ne soo jëloon asamaan juróom-ñaar jël suuf tamit, mu ne fii kifati, nga teg si benn balance, mu ne wa laa ilaha illallah fi kifa, nga jël laa ilaha illallah jël teg si benn, mu ne laa ilaha illallah da koy noot. Kon moom xam na ne lan lañ ko jox. Waaye nag ñu ñëw si Abi Sadat Ibnu Aws wa Ubadat Ibnu Samit, mu ne qaala, mu ne kunna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam fa qaala, mu ne hal fiikum gharib? Moom yéen sallallahu alayhi wa sallam dafa toog ak saxaaba yi rek ne leen ndax fii amul ab étranger bu nekk si biir? Hal fiikum gharib? Waaye bi mu waxee loolu rek yéen sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñu dugalee, bu ñu toogee si néeg bi, yéen sallallahu mu ne ñu tëj néeg bi, ñu tëjee néeg bi nag mu ne leen irfa'u aydiyakum wa qulu laa ilaha illa allah. Mu ne yëkkati leen seen loxo ngeen wax kàddu laa ilaha illa allah. Mu ne fa rafa'na aydina saa, yëkkati seen loxo ñu tudd kàddu laa ilaha illa allah, ñu wax ko saa, une heure de temps ñu tudd baatu kalimatu laa ilaha illa allah. Waaye bi loolu amee rek mu ne fa rafa'na aydiyana saa summa wada'a Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yadahu, ñu daal di wàccee seen loxo. Yéen sallallahu alayhi wa sallam bu paree rek mu ne alhamdulillahi rabbil alamin, parce que li nga xamante ne Yàlla moo ma ko joxoon jox naa leen ko. Ñu jëlee si nga xamante ne mooy Abu Bakr Muhammad Ibnu Ali Ibnu Jafran al-Kattani, moom dafa ne dafa gis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam si géej gi. Yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko dama bëgg nga jox ma loo xamante ne sama xol su teewee su ma koy tudd loolu mën a dundal sama xol. Abi Bakri Muhammad Ibnu Ali Ibnu Jafran al-Kattani mu ne li annahu ra'a fi manami nabiyya sallallahu alayhi wa sallam fa qala lahu, mu ne qul ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta. Mu ne ko yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko tuddal kàddu boobu laa yaa hayyu yaa qayyum laa ilaha illa anta. Mu ne soo ko waxee rek, mu ne ko loolu mu nekk arbaina, 40 fois. Mu ne soo ko waxee loolu dina dundal sa xol. Gis nga loolu si génteel la ko joxee. Waaye nag moom bi mu ñëwee ka nga xamante ne mooy Ibnu Taymiya rahimahullah, Ibnu Taymiya da doon jëfandikoo kàddu boobu mooy laa yaa hayyu yaa qayyum laa ilaha illa anta. So kooku moo ko jëlee si génte. Ibnu Taymiya di ko jëf ba pare di ko ñaax la nga xamante ne mooy jamono, parce que Ibnu Qayyim nee na Ibnu Taymiya dana daan ñaax si kàddu boobu mooy laa ilaha illallah yaa hayyu yaa qayyum laa ilaha illa anta. Moo tax nit ki bul ne yow bokkoo moom jëmukaay rek, moom lépp lu mu def rek bidaa la, du noonu. Dañuy jéem a yaatal suñu dënn, jël ñëpp jëm leen dugal, xool fu ñu defee daawa ñi nga xamante ne gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, ñu jëm leen di jéem a def daawa si ñooñu. Wala ñi nga xamante ne gis neen ñi def ay shirk wala dara, nga taxaw ne leen ñii de shirk, waaye bul jéggi ñooñu dem di dem si ña nga xamante ne mooy seen kilifa di leen jéem a tontu. Mbir mi du foofu, parce que ñooñu seen sellaay bi rek, li ñu sell rek, ñoom yow mi taxaw di leen jéem a dinga sax ñoo la gën a sell, parce que ñooñu dañ liggéeyal Yàlla subhanahu wa taala, sellal yiw. Kon nag nit ki dafa war a am teggin si kanamu ka nga xamante ne mooy awliyaa yi, am teggin si kanamu Yàlla subhanahu wa taala, am teggin tamit si kanamu ka nga xamante ne mooy yonent yi. Moo tax ñu bëgg a ñëw nag wax muqaddimatun anil adabi wa ahamiyatihi fil islam. Ñëw wax, war a wax si la nga xamante ne mooy laytaayu wëlis teggin wa ahamiyatu ak yitte la nga xamante ne si islam, teggin yitte bu mu am si islam. Ba pare suñ paree ñaareel ñu ñëw at taarifu bil adab, mooy définir la mooy adab, la mooy teggin, mu définir la mooy teggin. Ñetteel mooy makaanuhu adabil islamiyati wal fawaiduha, mooy.
Islam ak njëriñ bu mu am moom, njëriñu teggin ban njëriñ la am. Ñeenteel bi ñëw mooy tariqatul iktisaabu al adab, mooy yoon bi nga mën a faggu si teggin. Juróomeel mooy al hammul adabil islamiya, mooy yittee la nga xamante ne mooy teggin si islam. Amma al awla bi njëkk rek la ñuy ñëw incha allah, mooy muqaddimatul anil adabi wa ahamiyati fi islam. Mu ne inna min nicmatillahi alayna an akmala lana diina wa atamma lana ni'ma wa arsala ilayna rasulan rahiman bi ummatihi. Mu ne inna min nicmatillahi, mu ne bokk na si xewlu Yàlla yi subhanahu wa taala alayna si ñun, mu ne an akmala lana, mooy mu mottali ñu la nga xamante ne mooy diine bi. Yàlla subhanahu wa taala mottali ñu diine bi. Képp koo xamante ne sos na lu bokkul si diine bi, lu si bokkul si diine bi, amul tegtal si alquran, amul tegtal si sunna, kooku li ngay def bidaa la. Moo tax mu ne inna min nicmatillahi alayna an akmala lana diina wa atamma lana ni'ma, mu matal la nga xamante ne mooy xewal si ñun subhanahu wa taala moom Yàlla. Parce que yow toog rek Yàlla may la wér gu yaram rek xewal la, nga ñëw jóge sa kër ñëw fii di julli si jàkka ji rek xewal la. Moo tax mu ne wa arsala ilayna rasulan rahiman bi ummatihi. Mu ne mu yónni si ñun ka nga xamante ne mooy yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu doon rahiman bi ummatihi, mu doon yërmande si xeet bi, bil muminina raufur rahim, moom yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, su ko defee rek xam naa foofu ñu yem incha allah. Suñu papa ji am dafa war a joxe ay kàddu. Waaw, dafa war a joxe ay kàddu si wàllu construction jumaa ji. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala lépp lu ci wàccee rek, bu dee am na ay